قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
من كل وصف حميد هذا أفعال. وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه. من كل وصف حميد هذا أفعال. وإما عبيد وصبيان يسلمهم مازع غير حاق ما إليه. من كل وصف حميد هذا أفعال. سواء ما عبيد وصبيان يسلمهم مازع غير ذلك ما قد كان من
من كل وصف حميد هذا أفعال.
إن الطعامين ما في البطن اجتمعا، ولم يكن قط شبعانا من
من كل وصف حميد هذا أفعال.
ثلاثون يوما ما يذوق سوى ما كان إبط بلال ضم من
من كل وصف حميد هذا أفعال.
مصطفى يمر شهر من شهرين من زمن، ولم تر العين في الأبيات من
من كل وصف حميد هذا أفعال.
ما كان يكون خير الخلق منفردا، لأن ذلك في منطق والبرم.
من كل وصف حميد هذا أفعال.
إن الغرار عشى الهادي على طرف، أي كثرة الأيدي لم يوصف من السلام.
من كل وصف حميد هذا أفعال.
والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا، ما خادما عاب من عيب ولم يكن.
من كل وصف حميد هذا أفعال.
والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا، ما خادما عاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للمنفرد بالملك والملك والبقاء والقدرة والعلاء، من هو الحق الذي تنزه عن الحق إذ لا يلحق به الحق، وأرسل رسول الحق فجاء بالحق للحق من الحق، Fa xaqaqa alxaqaiqa bilxaqaiqi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Wa radiya allahu taala an ussi lwasaili yanbu rahmati taaji alcaarifina baxri alxaqiqati. Iclam anna lil insi mashaayix wa lil jinni mashaayix, wa amma Abul Abbaasi Ahmadu Tijaani fa huwa cheikhu lkulli. Wa radiya allahu taala an xaamili liwaai tariqatihi almushaari ilayhi bilbanaani fi lirfaani fi suudaani walbidaani, sabaaqi algaayaati wa saaxibi alaayaati walkaraamaat, man laa yujaara wala yumaara wala yudaaha wala yubaaha wala yalxaqu mubaarin lahu bi gubaarin wala mumaarin lahu fi midmaar. Fa huwa alxaaju alladi intahaja nahja alxajji walqawmu an mahajji alxajji aaju. Wa radiya allahu taala an jamii abnaihi wa banaatihi wa xulafaihi ajmaina. Iqtisaaran naqulu bi izni alkarim ibni alkarim ibni alkarim, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di yëkkati ay kàddu ci ndigal. Gàmmu gi commencé gul, ñiy gàmmu ñëwaguñu. Ñun ndongo daara yi ñoo jot ndigal ci kilifa yi, ñu ni nañu wéttalenteeg mbooloo yi ba kilifa yi ñëw. Di nuyu waa daairatul mutamassikiina yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Muy daayira boo xam ni ku ci bokkul, boo demee ci kanamu Seydina Muhammad di nga am kersa. Mbër yëgaloo ni daayira bi, ñi xamul ni daayira bi sos nañ ko Tiwaawan te bokk ci daayira bi ëpp ñi dëkk Tiwaawan te bokk ci daayira bi. Ñi xamul ni daayira bi sos nañ ko te dëkkuñu Tiwaawan, bokkuñu ci daayira bi, adhéré wuñ ci daayira bi, ñoo ëpp ñi ci daayira bi. Xam nga lu tax? Amul lu gën a màgg sunna Seydina Muhammad. Ku jàppul ci sunna Seydina Muhammad, jàppoo ci dara. Kon képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah, yaa ngi ci biir daairatul mutamassikiina bi sunnati xayril alamin, min jinnin wa min nasamina, moo xam nit la wala jinne. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheybatul Hamdi, maam Abdul Aziz Dabakh, mi tànn ci biir tur yi, tànnal ñu daairatul mutamassikiina bi sunnati xayril alamin. Mu diw sens, waaye diw sas, sas wu rëy dinañ ci dugg. Di ndokkeel jigéen ñi, su ñoom sunu yaay yi teew, sunu yaay yi teew, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Di ndokkeel ñoom président Habib Lo ak Serigne Cheikh Kébé, ñoom Baye Cheikh Omar Fall, ñépp ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu muurloo liggéeyu mag ñi. Li may bañ mu dal ñu te dal nañu ba noppi mooy dañu am sens am mag ñi ñi am, waaye au lieu ñu jéem li mag ñi jéemoon ba dabi mag ña mel ni ñoom, dañoo toog ferenkulaay di leen yéem. Al iqtidaau muqaddamun ala taajubi. Roy moo jiitu yéem. Di wax inna ila ilahi raji'una, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ci li nga xam ne moo dal àdduna. Te kat li ci garaaw mooy Ku dem sa bos nga jël, ku ci ne sa bosa nga lay xaar te xamoo kañ nga koy jël. Tàllal suuf kenn fekku ko ci, yor suñu jëmm yi di ko suuxat, di ko tàggat ba ñu xëy nekk ay mukallaf. Yàlla nee na nañ ko ragal. Xam nga lu ci teg? Wal tandur nafsun. Te ku ne xam na ni baat bu ñëwee ci arab ñu nakiraal ko li taamimi dana ñëw. Nakir li ifraadin wa taadimin wa did nawiyatin wa kasratin diddin qusid wa jaa li taadimi wa taksiri maan wa li taqlili wa taxqiri. Wal tandur, na xool da bàyyi xel bu baax a baax a baax, nafsun, bakkan bu mu ci doon, maa qaddamat li gadin. Gis nga, bu ku nekk bàyyi woon xel ci maa qaddamat li gadin, dinañ xam ne adduna bi bëggante sax xaju fi, waxuma la bañante. Wax na dëgg de, maa qaddamat li gadin. Gis nga, lu wax ji bëri bëri, doomu aadama, lu wax ji bëri bëri ak luñ la bëgg-bëgg, luñ la gëm-gëm, boo génnee nit ñi daanu, bis a ngi ñëw, billaahi, bis boobu bu egsee ci yow, lu ñu mën di def dinañ négocier bagas kàmb gu xata-xat suul la ci dem njibbi. Mal mar'u illa ibnu tawa walaw irtaqa ufqa sama bi sullamin lam yaxludi bayna jawaadi al mar'i yuxdiru naxwahu li yajuudahu is xalla is xalla waa daara ji is xalla is xalla malxaji. Fii neex a waxe. Xam nga da ngay dikk di dem, borom daal yéene lu wax ji bëri bëri bëri, fa nga jëm yeggagoo fa. Fi yegg yaa ngi dem di dikk, fa nga jëm yeggagoo fa. Fa nga jëm boo fa yeggee, koo fi gisaat dalaa fekk si. Moo tax gi bindkat bi ne yow miy dox ci suuf di bonde, defal nànk ci dox bi, xaffifil wat a wa ma adunnu adima al ardi illa min hadihi al ajsaadi. Da ngay dox di bonde, di dox, di daagu, gaara ay 4x4, tabax ay étage yu kawe, sol mbubu yu rafet. Maam Alaaji Maalik nee na bul waru ladidu taami wal mula wa nuumatun li rijisin wal bila sa yauub. Ana waa dairatul mutamasikina? Ku ma mën a wax mbub mi nga njëkk a sol ñëw ci daayira bi, fan la mbub ma féete? Mbubu 2000 ya ana ñu? Mbubu 2002 ya nag? Xam nga yooyu ràpp na. Li doy waar mooy ñun ñi doon sol mbub yooyu ñooy ràpp léegi. Yàlla li mu wax lu ko ñor la. Xoolal, ma qaddamat li gadin wattaqullaha. Gis nga ñaari taqwa yi te wax nañu ni al amru lil wujubi wa qiila lil wujubi amru rabbi wa amru man arsalahu lin nadbi. Yàlla segam Seydina Muhammad la Yàlla waxal ni ko Seydina Muhammad bam ni ko labbayka, mu ni ko ragal ma, yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaha. Am na ñu ne jàngkat yooyu ñu ne bu Yàlla waxee Seydina Muhammad ittaqillaha ay dum ala taqwa, bokkul ak bu nee Suleymaan ba ittaqillaha mooy Suleymaan génnal ci kàccoor gi nga nekkoon te ragal Yàlla. Ma qaddamat li gadin. Déedéet, Yàlla waxul wal tanzur nafsun ma qaddamat lahul mashaayixu wala ma qaddamat lahul abaau wala ma qaddamat lahul ixwaanu wala ma qaddamat lahu zawjaatu. Ma qaddamat li gadin, lam fa yóbbul boppam. Wattaqullaha. Beneen ayaa ngi ñëw, wattaqu yawman turjauna fihi ila llahi. Xam nga boo dee seet li Yàlla waxal boppam ak li ñu koy waxal, yëguloo Sénégal am na koo xam ne lànk na du julli. Xam nga lu ko yóbbe? Wóolu sëriñam. Am na koo xam ne lànk na ni du jaamu Yàlla, xamul te mu am fit wi, wóolu sëriñam. Waaye am na lu mu xamul. Xam nga lan la xamul? Yàlla ci boppam, kuy jaay doole ba egsi ci moom moo la ko ëppale. Xam nga lu mu xamul? Tooñ na ku borom doole ji, borom doole ji kum ñemewul a tooñ, yow mi ragal, yow mi yaakaar doole kooku yaay tooñ kooka. Gis nga ñun taalibe yi liñ ñeme ci suñ barke sëriñ, suñ sëriñ musu koo ñeme. Maam Alaaji Maalik toog na ba yàgg di jàpp ba yàgg dar boppam ni tekk ba yàgg mu ne cëyi Maodo ak ñetti fanu bàmmeel. Ah, cëyi Maodo ak ñetti fanu bàmmeel. Maam Cheikh ko mucc ci loolu, ñépp fa lañ jëm.
Ayna al mafarru wal ilaahu taalibu. Fan ngay jaar te Yàlla ngi lay wët. Wal tanzur, na xool, Yàlla nee na bàyyi xel, jox fulaak fayda, maa qaddamat li gadin wattaqu yawman turjauna. Moo tax ku yabu koo dajal jàppe ko sa bopp. Sëñ Mor, adduna bi bëggante bu mat sax xaju fi, waxuma la bañante. Kenn xamul boo dee ku lay sang, ku ko xam na ma ko wax. Kenn xamul boo dee kuy bokk ci sa jullee, ku ko xam na ma ko wax. Boo deewee ku lay njëkk a sotti peelu suuf, ku ko xam na ma ko wax. Kon xam ngeen lu xew, bàyyi leen bañante wi te bëggante. Alaaxira defalante moo fa gën a wóor defante. Wal tanzur nafsun maa qaddamat li ghad la Yàlla wax de. Xoolal, turjauna bokkul ak tarjiuna. Tarjiuna mooy bi ngay dem, yaay seet fan ngay jaar ak fan ngay jógee ak fan ngay aw. Bokkul ak turjauna binaan lil majhuli, mooy bañ lay delloo ji, te ñi lay delloo xamoo ñana. Ah, ilaa man turjauna fihi ilallah. Moo tax billaay buñ ca yeggee nga toog rek ñu laxas waa ji indi ci kanamu sëñ bi. Yàlla nañu Yàlla yërëm. Sénégal gii bu ñu Yàlla yërëmul du xaar sax ba àllaaxira. Da ngay gis rek mbokk yi, sunu xalifa bi Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yenn saa yi nga ni sëñ bi Yàlla na ko Yàlla yërëm, gaa yi seen fit ni tëf. Yërmaande Yàlla àllaaxira ke ku ko fa soxlawul amul. Loo ko fa am am bëgg nga ko am déet. Biñ ca yeggee ku nekk di seet di jooy sëñ bi, déedéet. Malakul mawti buy génn kër fi mu jëlee néew bi danaan la jarul ngay jooy, kooku jooyal sa bopp bi sa ngi ñëw. Billaay su ma ñëwee war a jël si Souleymane Ba wala ma war a jël si Ibrahima Mbaye, du ma ko jaawale. Xam ngeen lu ñu ci war a jànge mbokk yi? Assalaamu aleykum. Gis nga jàmm, jàmm yëf yi. Sëriñ bi ñu ni ñu waxtaan ci jàmm. Sëñ Abdul Aziz, xam nga lu gën a dangereux? Yeewu fajar dig mag mu toll ni Yàlla loo narul. Mag mu toll ni Yàlla nga yeewu fajar dig ko loo namul. Da nga yeewu fajar jàng faatihatul kitaab bu baax, teg ke saar, julli ba mu jeex nga ne assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum mooy Yàlla na jàmm nekk ci yéen, Yàlla na yiw nekk ci yéen, Yàlla na ubbeeku nekk ci yéen, Yàlla na ragal Yàlla nekk ci yéen. Waaye lu naqari waaye ci bëccëg bi, yow mi doon wax asalaamaaleykum ci fajar gi yaa ko def. Li nga waxoon Yàlla lan la? Lima taquluuna maa laa tafaaluuna, kabra maqtan inda Allahi an taqulu maa laa tafaaluuna. Gis nga mbokk yi, Tiwaawoon gii dafa am génn góor gu mag gu ko sonne mu Cheikhul Xaaji Malik. Gis nga Maodo samp Cheikhul Xaaji Malik du jeng, du damm, du jàdd, du yegg suuf. Xam nga ku ko bëgg daaneel nooy def? Yaay mujj nekk fondement ba ñu daaj la ci suuf teg la ci kawam. Xam nga lu tax Alaaji Malik waliyu la te wilaaya gi nekkul ñoo ko créé di ko woowee, daf koo meloo, Yàlla def ko ko. In awliyaauhu illal muttaqun. Maodo dafa ñëw seet point yi nga xam ni ku ko remplir nekk nitu Yàlla. Cheikhul Xaaji Malik sonn ca, sonnal ñu ca. Am nga droit buñ ne Maodo ndax sëriñ la, nga ni waaw. Noo def ba xam ni sëriñ la? Nga ni dama koo peese fi ñuy peesee sëriñ si. Borom téere bi nee na boo gisee ab sëriñ muy naaw ci jaww ji, toogal tanaan waajee mën a naaw. Boo gisee ab sëriñ muy gas suuf si jamaa di ci génn, neel waajee aay. Waaye fii ak xooloo ko ci li Yàlla digleeg li mu tere, du waa bu ko jàpp du waaja. Fii ak seetee ko ci li Yàlla digle ak ci li Yàlla tere, matagul waaja. Naha wantaha id qaama ya'muru muxlisan. Alaaji Malik lépp lum daan tere, waxuma la da koo bàyyi, waaye jotu koo def. Moo tax cheikhul qawmi, sëriñu sëriñ si, cheikhul mashaiqi, afqahul qawmi wa azkaahum wa atqaahum wa a'lamahum huwa alxaaji Muhammadul Mansour ibnu alxaaji Malik radiyallahu taala anhu. Mu ne sama baay Alaaji Malik mii cheikhun sëriñ la. Da nga koo faral? Mu ne déedéet, Dañ ko examen mu jël P. Lu tax? Mu ne taqiyun. Looloo neex. Taqiyun, sëriñ bu ragal Yàlla la. Yëguloo ni dafa bokkoon ci mayu Cheikhul Xaaju Malik. Boo ñëwee ci moom bëgg a jëflanteeg moom, da lay delloo say waajur ba say waajur d'accord, mu doog laa jëlaat. Bëri na ku dem ànd ak ay waajurum ñëwaat, ndax xam na ni ki mu jot du sëriñ buy tafu pas-pasu doomam, du jël addiyey doomam. Moo tax moom Alaaji Maalik rek moom musa taxaw ci Sénégal ni lu ci xew mooy addiye corruption la. Déglu leen ma. Maam Maodo mu ni li teree nelaw gaa yi mooy addiye ji bëri na, addiye, addiye. Maam Maodo nee na addiye corruption la. Mu jeex. Te kat amul benn sëriñ bu gën a yeyoo Alaaji Maalik lekk addiye ci Sénégal. Xam nga lu tax? Moom rek mooy sëriñ bi ngay dégg ni moo daan lal fajar di jàngale ba ngoon, ñu dugg ci biir kër gi waaj ñëwaat, muy jàngale ba julli jot, mu julli, lal mbalaanu wasifa wi, noddu, liqaam, jiite gaa yi. Cheikhul Xaaji Maalik rek nga koy dégg, boo ko déggaatee Maodo la. Moo tax ñun waa kër Cheikhul Xaaji Malik dañoo am sens, waaye dañoo am aw sas. Koo xam ni sa sëriñ laysa yajzi bi sayyi'atin, ku ko musa def lu bon, Maodo xam nga lu mu lay fay? Njekk. Xool Dabax Malik lim jàngale. Toog na nit tiim ko, wax ko lu ko neex. Xam nga lu mu ca teg ba Aji Mansour jël àddiya yóbbul ko kooka, naan lan: wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a. Xam nga maam Abdul Aziz Dabakh yemul woon ci mokkal alxuraan, déedéet, alxuraan a ko mujj mokkal moom. Koy bind la ko jox. Loolu waxuma la bind ko, waaye sama bopp bi la nekk, man Alaaji Mansour.
علينا بشيخ والد رحم بر عاطف.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Xoolal góor googu, moom mooy kiy jàngale jàmm. Déglul Maam Mansour, am na benn projet de loi, benn texte bu mu bind, bu ci président jàppee coow du jib, bu ci opposition jàppee coow du jib, bu ci chef de société jàppee coow du jib. Xam nga ban la? Wa kam laamani baadul ahibati ani sukuni wa sukuti, wa ma sukutu sukutu xawfin wa jadain, illa anni raaytu ida lam yabqa min bayni ixwati gayru almuaradati walmuxaadafati waltuhmati sumtu firaran min alcheytani. Wa qala alxaaju Malik radiallahu taala anhu: ida alkalbu lam yudika illa min nabxihi fa daahu ila yawmi alqiyamati yanbaxu, fa kayfa man ida takallama takallama waraahu alaaf. Audu billahi an akuna min aljahilin. Jërëjëf Maam Mansour. Ni bul nekk ci situation mukk ba nit ñëw ne la jógal fayu wala jógal defante. Déedéet. Maam Mansour ni lu coow li bëri bëri, tegal sa tànk ci sunna Seyduna Muhammad, dëgërloo Seyduna Muhammad. Wa xamlu alal wara sha'nu rijalillahi kada falyakun man lil ilahi tashammara. Ku bëgg a dem ci kanam, Maam Mansour nee na faaw gaa yi sànni la xeer, oto yi ci ginnaaw ñooy korne. Maam Mansour nee na ba bëggee nekk ci ginnaaw te ku ni la ee nga dellu gannaaw, ñëwoon ca ginnaaw lañ la romb te dootoo leen dabati. Yal nañu Yàlla defal jàmm, yal nañu Yàlla defal tawfiq, yal nañu Yàlla fayal Cheikhul Xaaju Malik, yal nañu Yàlla fayal mag ñi, yal nañu Yàlla boole ci njabootu Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu taala anhu. Gis nga mbokk yi, am nañ chance bu rëy, mooy li góor gi wax: maa lanaa fil kawni siwa rahmaani wal Mustafa wa Cheikhuna Tijaani. Dafa mel ni tant bi ay soppee Seydina Muhammad rek a fi nekk. Sopp nañu rasulullah, rasulallah. Ñu ko soppee dañ ko def nii ñu xool. Ku ci nekk mbokk yi, xoolal sa digganteeg Seydina Muhammad ci muñu rasulallah. Seydina Muhammad nee na ci njàngaleem, doomu aadama tooñ la nga jëflanteeg moom bokkul ci njàmbaar. Xam nga luy njàmbaar? Njool Makka nee na nit tooñ la nga jekk ko jéggal ko. Aka jafe.
Njool Màkka toog na, benn yéefar ñëw tiim Rasulallah yi bocci jaaseem, yaakaar ni Seydina Muhammad a ngi nelaw. Kenn du Rasulillahi. Cheikhul Haaji Malik ne njool Màkka tanaamu ayna nabiyillahi, waaye wa qalbuhu dëhra ma daqal manaamaati. Moo tax ku ñuy jiiñ ni yaay yonent bi, nga romb dégg ko muy nelaw bay xandoor, du njool Màkka. Maam Maodo nee na ku ni yaay Rasulallah ngay dox ba yàgg ñu lay dàqale weñ ñi, du yow. Maam Maodo ne kuñ ni yaay njool Màkka nga toog ba yàgg di óbbali, dañ la koy jiiñ, du yow. Maam Maodo nee na kuñ ni moom la ñuy jiiñ njool Màkka, nga gis mu tufli, nga gis tuflit bi ci foofa, du Seydina Muhammad. Yëguloo ni njool Màkka bu musee tufli, Yàlla day yónni malaayika ñu départ jóge Arash, ñëw démonter tuflit bi, katandu ko, jël yóbbu ko. Xam nga fi ko jëmee, Abdoul Aziz? Xam nga fi ko jëmee? Déggu Kawsara. Moom la ko Yàlla di aromatiser. Tuflitu Rasulillahi moom la ñuy aromatiser Kawsara. Bu ñu ko yëngalee, Alaaji Malik ni hudan kawsarun qad qassahu llahu kawsaran bi yantafi yawma alqiyama galilu la abyadu lawnan min xalibin wa dunahu min alxulwi adbun shiba bihi nasiru. Yàlla na ci Yàlla nandal. Maam Maodo nee na déggu Kawsara Yàllaa ko jox Seydina Muhammad. Te déggu Kawsara amul naanal abal ma naan. Ku nekk da ngay naan sa tur, ñu ngi koy bind sa bos. Li ngay xamee ni taalibi Tijaan bi yawmal qiyaamati day dox, ñu bind ci kanamam laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, wa bayna aynay kullihim ya sha'i Muhammadun huwa rasulullahi. Seydina Ahmad Tijaan yi taxaw ca minbar ba, ya'lu minbaran min an-nuuri wa yaqulu hadha mumiddukum fi dunyakum min ghayri ilmikum. Bu boobaa nag damay wax ne ñun rek ñoo sañ Seydina Muhammad toog, tëggkatu njool Makka jóg joobe rasulillahi nan ko jarairuna tumha bi jaayi Muhammadin ida shufia al mahbubu jaza al mubaharaju. Yëguloo ne yawmal qiyaamati ku nekk la nga doon liggéey da nga koy bàyyi. Maa la ko wax, kenn rek moo dul bàyyi la mu doon liggéey. Xam nga kan la? Tàggkat rasulillahi. Ñoo naan ko jarairuna, sunu bàkkaar yi li ñuy bëri bëri, tum xaa Yàlla dinañu ko jéggal. Mu mel dañ leen laaj, waaye fan ngeen jëlee assurance bu tax loolu? Ñu ni bi jaayi Muhammad, ñi ngi ànd ak Seydina Muhammad ashrafu xalqillahi. Kon mbokk yi, njool Makka gën ñëpp, am déet? Waaye ku ko musa tooñ jéggal na la, tooñ jéggal na la. Keroog fatxu Makkata, ñi génn woon njool Makka Makka, allahu akbar, waaye qawmin jafaw nabiyan bi ardin alifathu dibaabuha wa dibaau. Njool Makka bi ñu koy génne Makkatal Mukarram, waxuma la nit yi ñi ngi doon jéem a génne rasulillahi, waaye mbëtt yi ak xar yi ak ginaar yi ñoom ñoo ngi jooy. Lu ñuy jooy? Ñu ngi génne sangu àdduna ak alaxira, yaakaar jaam yowmal qiyaam muy Seydina Muhammad, ñu ngi ko bëgg a génne Makkatal Mukarram. Biñ demee ba mu ñëw Makkatal Mukarram, moom Makka ànd ak doole ja, ñëpp yaakaar ni Seydina Muhammad tey bisu vengeance la. Seydina Muhammad déedéet, idhabu fa antum tulaqa, dem leen, Yàlla jéggal leen. Ñun ñi ñëw ci ginnaaw Seydina Muhammad, liñ ciy jànge mooy ku ci nekk koo amaloon diggante ngir Yàlla, bu dee alalu àdduna jaru ko, billahi, bu dee palub àdduna jaru ko, bu dee daraja jaru ko, bu dee xaalis jaru ko. Xam nga lu tax? Cheikhul Xaaji Malik ne mbub mu rafet mi jarul xeeb sa nawle, ndax balaa yàgg mbub mu rafet ba nekk mor sa fobeere. Dëgg la de. Lekk gu neex gi jaru ko, balaa yàgg lekk gu neex gi nekk sobe. Am déet? Waaye jaru ko yow jëmm ji. Yaa xaadimal jismi kam tasaa wa tashqa li xidmatihi, atatlubu ribxa mimma fihi xusraanu, aqbil ala nafsi wastakmil fadaila fa anta birruuxi laa bil jismi insaanu. Maam Maodo góor gi nee na li ngay sonne ci sa jëmm ji, sonne ko sa digganteeg sa borom. Yàlla wax na la ko ñor, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ak ay dëgg. Gis nga bis boobu, doomu aadama bi lu coow li bëri bëri bëri, bu la tegee ci kanamu sëñ bi ak lu maqaama yi bëri bëri, kenn du wax allahuma innahu diw, déedéet. Allahuma innahu nabiyuka, kenn wax ko Sayyidina Muhammad. Allahuma innahu min ashaabi rasulillahi, kenn waxu ko. Allahuma innahu huwal xutbul maktum, kenn waxu ko. Allahuma innahu huwal xalifatu li Ahmad Tijaani, kenn waxu ko. Xam nga lu ñuy wax? Allahuma innahu abduka. Ah, am déet? Moo tax Maam Mansour ni kon xam nga lu xew, nekkal jaamu Yàlla, noppalu.
Te ay sa Abdu dinar. Am na koo xam ne jaamuwul Yàlla, xam nga lu muy jaamu? Ah, projet. Am na koo xam ne xam nga lu muy jaamu? Mbub mu rafet. Gisuloo ba tàyyi ko sol yére ñuy julli, mu ne day xaar fu mu lal doog a julli. Ah, ba waxtu wa romb ko, parce que sol na mbub mu rafet, yaakaar ni mbub mu rafet mi moo gën a cher ci kanamu suñu borom. Fàttalikuwul ne bisa ngi ñoonu dañuy summi mbub ma, yóbbu ko ca ruq ba mu bëggul kenn fekk ko fa, sang ko, sang ko, jullee ko, yóbbu ko ba ca àll ba, gas ba mu xóot, suul ko, njibbi. Mbokk yi, nañu góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom te jéem a dindi suñu xol feebar bi ñuy wax bokkaale. Abdou Aziz, Sénégal bokkaale bu doon championnat ñoo jël pied. Yéeguloo ni bu soobee Yàlla ak Alaaji Maalik bokkaale la. Yéeguloo ni bu soobee Yàlla ak Seydina Muhammad bokkaale la. Déet, xam nga lu ñuy wax léegi? Bu soobee sëñ diw, Yàlla moom wàcce nañ ko. Benn saaba ñëw na ci Seydina Muhammad ni Seydina Muhammad, bu soobee yow, insha Allahu wa shaa Muhammad. Seydina Muhammad ni ko tuub ko, atajaalu lillahi niddan, qul insha Allahu wahdahu. Maam Alaaji Maalik nee na doomu aadama bi, xalaatal ci sa bopp, waftakir fii muntahal xusni, xoolal ci jëmm ju rafet ji nga yor, xoolal ci taar bu rafet bi la Yàlla dénk, nga xool bis boobu buñ la suulee ba njibbi luy xew, ku la fay fekk. Gis nga, bu nekkee da ngaa gëm sëñ bi ba yaakaar ni sëñ bi la dugal aljana, perte nga. Alaaji Maalik loolu la jàngale de. Maam Maodo daf ne nañ ànd jaamu Yàlla. Waxul bàyyi leen ma jaamu Yàlla ngeen ñëw mu dugal leen aljana, déedéet. Ma laaj benn affaire: bu nekkee sëñ bi mu kallaf la, yow ngay mu kallaf, am lu la Yàlla sant, sant ko sëñ bi, Yàlla ni waqifuhum innahum mas'uluuna, nga taxaw ñu lay laaj, di laaj sëñ bi, nan la la sëñ bi def? Abdul Aziz, buñ ne accusé à la barre, sëñ bi taxaw di plaider, yow taalibe nga taxaw di plaider, sëñ bi moom dossier am leeragul, dina lijjanti sa dossier? Ah, du ko tal. Moo tax maam Maodo ni nag li gën a wóor mooy kaay leen ñu àndandoo jaamu Yàlla. Maam Alaaji Mansuur ni cheikhul qawmi wa kun yaa axi abdan li mawlaaka. Maam Tamsir, maam Mansuur nee na jaamu Yàlla munta ñàkk a nekk jaamu Yàlla. Benn nga jaamu Yàlla wala nga jaamu matériel. Am na koo xam ne lu ko pal jaralul amut. Buñ ne ko jëlal kaamil bi tuur ci ndox suul ko ci àll ba, mu def ko ndax falu. Am na koo xam ni falu jaral na ko sacrifier doom juy dund. Fàttelikuwul yawman turjauna fihi ila Allah. Ana fal googu? Ayna man saadu, ayna man shaadu wa banaw halakal kullu falam toonil xulal. Ayna arbaabul xijaa ahlun nuha wal qawmul wal, ana ñooñu? Ah, kon jot na sëkk ñu nafar mbindum Seydina Muhammad. Sénégal nga naan leen sëñ bi nee na moo leen gën a nga ne Yàlla nee na. Xoolal, sigam doomu Seydina Muhammad moo génn àdduna, ñu koy rob. Am ci saaba yi ñu naan suuf àndal ak teggin, ki ñu war a dugal ci yow mooy doomu Seydina Muhammad. Yàlla wax loo suuf yëngatu ni leen ana baytul amal la baytul nasab. Man suuf bàmmeel mi bërëbu jëf laa, duma bërëbu askan. Walla ma laaj leen mbokk yi, kan moo ñeme rek taxaw ci kanamu sëriñam, xamal sëñ bi mu leer ko ni moom sëñ bi xam na ni xaaroo pour mu dugal la aljanna, sëñ bi xam na ni yow tamit xaaroo sëñ bi mu dugal la aljanna, ko ñeme? Cheikhul Xaaji Maalik loolu la ñu teel a jàngal. Da ngay jàkkaarloog sëñ bi, sëñ bi xam nga xam ni sëñ bi xaaroo ko pour aljanna. Xam nga lu tax? Tariqa Cheikh na Tijaani amul def leen ma ñëw, dañu lal mbalaan mi rek na ci. Bu sëñ bi ne a'uudu billahi mina shaytaan rajim, taal bi loolu la ñuy wax, astaghfirullah loolu la ñuy wax, laa ilaha illallah loolu la ñuy wax, salaatul fatih loolu la ñuy wax, ifadatika minka ilayka loolu la ñu lay wax. Kenn du la dagg, waaye benn bi baax na, benn bi baax na, benn bi baax na, benn bi baax na.
Kon gis nga lu tax julli, buñ nee dañuy julli, sawwu sufuufakum, yan sàppe lañ wax? Ah, kenn waxul sàppe jëmm yi ndax nit ñi tollowuñ ji. Lan la wax? Sawwu sufuufal quluubi, nañ jël xol yi ñu sàppe ko mu taxaw. Góor gi ni maa ngi koy jàng ci Tiryaaqul quluubi an summil jahalati wal ghafla, mu ni boo dee julli, jóg jëm ci julli gi, xalaatal bis ba Yàlla naan jóg leen ayyuhal idaamul baaliya, yéen cër yu fënax yi, yéen jëmm yu tasaaroo yi, yéen nopp yu tàqalikoo yi, fu nekk cër jëm fa. Xalaatal bis boobu mu mel ni malakul mawti, malaaka bi Yàlla jox pour mu ëf buftu bi, ëf na ko, gaa yaa ngi war a jóg. Fa idaa hum qiyaamun yanzuruun, ku nekk jóg taxaw. Ki ñu woo pour mu dem ci procès, est-ce que moo ki ñu woo pour mu dem añi ñoo bokk comportement? Ah, ñëw rek taxaw, xoolal, taxaw rek ci kanamu boromam, wuy ji Yàlla, nga ne xefet jëm ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani. Moo tax Maam Mansour ni kun yaa aqi abdan li mawlaaka, noppalu, zéro stress. Waaye siwaahu, koo fi topp ku dul kooku yabuuru. Siwaahu yabuuru. Mbokk yi, wa tahiril qalba, Maam Mansour nee na boo bëggee dund ci àdduna réussir, yéeneen ñëpp jàmm. Loo fi bañaate, loo fi iñaan, sëñ bi da koy nettali da bay fa dalaalu jëdiiru. Maam Mansour mu ni araaka, xool naa la ba xool xam ni ida ma kunta taxtaaru gayrahu, boo fi bàyyee Yàlla mi indi asamaan, indi suuf, bind la nga am tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, ginnaaw, biir, mbagg, bopp, mu indi sa ndey, indi sa baay, di rey nit ñi par benn benn, nga bàyyi ko fi jaamu keneen. Billahi fa dalaalu, bu ñuy seet kon pire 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 jadiiru yawa. Takun abda gayrihi fa dalaalu jadiiru. Moo tax Alaaji Maalik teel a jóg ne xam ngeen lu xew, ala himmati fajal ilahi aliyatan. Gis nga Maam Maodo bu dul woon xam-xam bu bëri bi sax di intelligence am. Chaque chose li ci Maam Maodo jël mooy li ci gën a ëpp solo. Mu ni rek Yàlla maa ngi lay ñaan ala himmati nga def ma may aalil himmi bi tafaadulil himmi tatafaawatul qiyam himmatul insaani qaahiratun li jamii akwaani. Ku la ëpp yitte gën laa ëpp teraanga ci kanamu Yàlla. Góor gi nee na ma jël sama yitte, Maam Maodo dimbali ma, ma nga def ma kawe ay mbir. Pour la lu mu ciy teg li an surtout. Waaw, Maam Maodo bu nekkee Maam Ousmane ko jur ca Jolof, Maam Fawade Wele ca Gaaya, mu ni na ko Yàlla def gor, lu xew? On se pose la question. Bu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ma gor, ma nekk Ibnu Ousmane ak Maam Fawade Wele, ñaari gor yu set wecc di say woy jur, nga ñëw taxaw ba yàgg nga ne Yàlla def ma gor, lu xew? Xam nga lu tax? Dafa toog gis ñu jaamu karaama, gis kuy jaamu matériel, mu ni Yàlla def ma ala himmati fajaal ilahi aliyatan li an surtout xurran an riqil axyaari. Gis nga yonent Yàlla Muusa, Yàlla ne ko faqlaa naa alayka. Sëriñ Njëgën ñu ngi lay ziar. Ah sëriñ, faqlaa naa alayka la wax. Am na ko war a ñëw di julli ji, moom bala muy julli Yàlla ne na ko faqlaa naa alayka. Xam nga mooy summi say daal la, la koy firee ci olof. Maam Tamsir, am na ko xam ne pour mu julli Yàlla ne ko téyel sa julli, jotagul. Laa taqrabu salaata wa antum commandé du julli. Sharia, ñi jàng usul wax nañu al xukmu shar'i laa tataallaqu bil afraadi wal ajraami, innama yataallaqu bil afaali. Sharia bu dee tere du tere chose, fee lay tere. Yàlla terewul sàngara ci jëmm ji, xukmu bi mooy jëfandikoo tanaawulul xamri. Kon ki nga xam ne da ngaa kontaan ba màndi, yàkki naan ba màndee boo ko atte. Sharia dañu wax ni bu atte jotee wala seede jot, Ku kontaan ba sa xel nekkul ci yow, mënoo seede, mënoo atte. Ku mer ba sa xel nekkul ci yow, mënoo seede, mënoo atte. Yàlla ni laa taqrabu salaata wa antum sukaara, wéetal leen ma ba ma des ci man dong Yàlla, ngeen doog a julli. Nga ñëw taxaw ni allahu akbar, Yàlla ni la jotagul, faqla ana alayka. Pourtant su mi nga see daal de, yan daal la maam? Maam góor gi dañu ko xam nga yan daal la, mooy dallu mën a summi ko, dallu yawa summi ko, dallu xanaa du man summi ko, dallu nafs summi ko, dallu hawa summi ko, dallu bakkan summi ko. Bu ko defee nga nekk jaam kese. Góor gi nee na boo nee allahu akbar nag, la nga yëg sa xol mu ëpp fa doole mooy sa Yàlla. Ndaw Yàlla yu bëri na ko ne allahu akbar, xelam a ngi ca projet ba. Kooku projet mooy Yàlla am keroog, parce que boo nee Yàllaa gën a màgg, génne naa lépp am des Yàlla, la nga fa daj kay mooy Yàlla. Bu nekkee projet nga daj, mooy Yàlla ci yow. Ah, kon Maam Mansour ne abdan li mawlaaka, te mënoo nekk jaamu Yàlla mukk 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 fii ak gëmuloo ni minal adami ilal adam nga jëm. Lu coow lii bëri bëri, lu alal bëri bëri, lu fal bëri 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 bëri, ci folleeku la jëm. Lu alal bëri bëri bëri, ci ñàkk la jëm. Moo tax góor gi nee na jarul ngand ngandulu, gis naa la ngay dox rek di bonde. Xafifil wat a wa ma adunnu adimal ard illa min hadihi al ajsaadi. Maam Tamsir, góor gi nee na man daal dama toog ba yàgg rek gis sunu bàmmeel yi fees na ba ñu yokk armeel yi. Tiwaawan xew na fi. Mu ni waa ana bàmmeelu jamonoy aad? Mu ni ndax wóor na la yow miy dox di bonde ba xam nekkoo di bonde ci sa kaw bàmmeelu maam? Ndax wa ma adunnu, njortuma, jàppewuma, adimal ardi, suuf si sakkan si, illa min hadihi al ajsaadi, ndare muy jóge ci suñu bàmmeelu maam yi décomposé wu nekkaat suuf. Kon xaffifil wat ah, doxal ndànk, wala tamshi fil ardi maraha. Da nga gis koo xam ne buy dox da ngay yaakaar ni tegul tànkam ci suuf. Waxuma la da ngay teg sa tànk ci suuf, waaye bis nga ñëw ci suuf nga jëm. Doomu aadama, pour mu corriger boppam, il faut que mu xalaat fan lay mujj. Yenn saa nga gis ko génn ñu escorté ko. Xam nga xamu ne président escorté am bëriwul doole? Déedéet. Xam nga ku ko ëppale? Ki jóg sol yéreem di dox yiw. Zur fillaahi shayyaaka 70,000 malakin. Boo jógee di ziyaare ji ngir Yàlla, Yàlla dalay booleeg 70 000 malaayika ñu lay escorté. Amul mbib, amul motaar. Xam nga lu garaaw? Biñ lay escorté, ñu ngi sàbbaal Yàlla, lépp sa tur lañ koy bind. Ku ci bëgg a am lu la wér, suba nga ñëw ma jox la Tiryaqul Qulub an af an summil jahalati, nga jàng ko, ma nga ca biir. Waaw kay, sëñ bi nee na mi ngi ci biir. Kon nit ki du bagage bi. Seydina Omar dafay dox ci ba yàgg, benn sa ndaw dab ko, ni ko: "Omar, yow laay waxal." Gars yi ni xanaa dafa dof. Son excellence monsieur Omar, amirul muminin, président de la république, nga naan ko Omar. Omar, yow laay waxal, ma fontoo de. Omar daal di wuyu ni ko: "Lu koy?" Mu ni ko: "Ariftuka min qablu umayran, summa sirta omaran fil jahiliyati, wa sirta Omar al Faruq, wa sirta Omar al Faruq fil islamiyati, wa sirta ba'da rasulillahi min xulafaihi xalifatan li rasulillahi amiral muminina. Maada takabbur?" Mu ne ko: "Bi ngay bébé maa ngi fi, bi ngay dem école maa ngi fi, bi ngay redoubler maa ngi fi, bi ngay dem bac ñu naan ni nga jàll ak doo jàll maa ngi fi, bi ngay am mention maa ngi fi, bi ñu lay woteel maa ngi fi, ñu fal la président, nga dajeek man ci mbedd mi, wàcc ma télé bi. Pourquoi?" Pourquoi? Njool Màkka dox na ba yàgg, benn ponkal. Gis nga, bu ñu waxtaanee yii, dañu bëgg doomu aadama bi di jëli référence, bàyyi xel ni ku ko gënoon tedd jaar na ci loolu. Abdou, xolal, njool Màkka dox ba yàgg, benn waay poñe njool Màkka. Waa gars yi, ku dox ba yàgg rek poñe woon sëñ bi, luy xew? Dinaa la dóor ay arrêt ba nga yegg suuf. Waaye Seydina Muhammad, ah Abdou, xam naa arrêt yi sax doo ma ko bàyyee moom, faaw nga jàpp ci. Waaye xoolal Rasulullah bi adabihi. Abu Hurayra nee na: "Wa ma raaytu ahadan asraa minhu fi mishyatihi fa ka annama al ardu tutwa lahu." Gisuma ku gën a rafet Seydina Muhammad démarche. Mu ne njool Màkka buy dox dafay mel ni suuf si moo nekk tapis roulant ci suufu tànk njool Màkka. Au lieu njool Màkka di teg tànkam di dem, non non, Abu Hurayra nee na suuf si moo yóbbu Rasulullah.
Mbokk yi saxoo seetaan asfiyahi.org, leeru Tiwaawoon, rawatina association yi, daayira yi, moo xam daayira entreprise la wala daayira traditionnel, le premier site de référence sur l'islam et la tijaniya taxaw na ngir fésal seeni événement ak seeni njaay ci njëg yu yomb. Ñiy waajal seeni événement, bëgg mu siiw wala bëgg mu fes lool, Asfiyahi mën na leen defal avant première yu mucc ayib, bannière publicitaire ci site bi, spot publicitaire, reportage photo ak vidéo, retransmission en direct ci seen événement. Ñi yor entreprise yi bëgg fesal seen commerce, ñëw leen ñu defal leen publi reportage, spot publicitaire, bannière publicitaire. Ngir bépp leeral, jokkoo leen ak suñu service commercial ci 78 459 30 30 wala 78 305 47 47.
Sant waa Asfiya, ñu am solo lañu Asfiya, ndax lu baax boo ko dee def da ngay bëgg mu siiw.
Asfiyahi, leeru Tiwaawan.
Xoolal njool ma koy dox ba yàgg, waa ji ñëw poñe Seydina Muhammad, poñe ko, poñe ko ba nga gis mbub mi mu xonq cur, mu mel ni luy bëgg a dagg baatu rasulillahi. Rasulillahi, maam Alaaji Malik nee na kenn du Maodo. Wa innahu bi jamiil jismi multafitin wala yulawwi bi unqin. Maodo wax nañu ba njool Màkka ni mu daan gersoo sax du def nii. Nu mu daan def Maodo? Mu ni nii. Bi jamiil jismi multafitun. Maodo góor gi bi ko poñe ba mu wëlbati ko jàkkaarloog moom, mu ni ko lu xew? Mu ni ko mur lii min maalillahi alladi aataaka. Yow njool Màkka laay wax, li nga yor moomoo ko, Yàllaa ko moom, jox ma ci la Yàlla dénk. Njool Màkka ni ko topp ma. Xam nga ki lay may di làmb poosam di seet ñaataa fi nekk mënagul. Déedéet. Ki ngay ñaan mu seen la di teggi dig la lu mu amut mënut. Xam nga ku mën? Rasulullah. Mu ne ko jox ma ci alalu Yàlla ji. Njool Màkk ni ko ñu dem. Ñuy dox ba yàgg, di dox ba yàgg, Seydina Muhammad gis foo xam ni àll bu toll nu kenn xamul la fa nekk ci ay xar, bëy, giléem, lépp nga ca biir. Moo tax tudduma nag, tudduma nag de. Alaaji Malik nee na Seydina Muhammad daawul yar nag. Wa ma ataana tina ul Mustafa baxaran. Moo doon kenn day moom. Moo doon wax la ba wax la ginaar ga nekkoon ci kaafu njool Màkka nan la mel, ak góor la wala jigéen. Moo doon ni cheikh la, cheikh gu weex la. Kenn du kooku. Maam Maodo ne wa ma ataana, kenn ñëwul ci téere yi waxuñu ni njool Màkka daan na yar nag. Nu mu ko daan def? Mu ne bu ñu ko joxee nag suba dañ koy añe wala ñu ndékkee ko, bu ñu ko joxee guddi dañ koy reere wala bu ñu xëyee ndékkee ko. Moom nag ma bi njool Màkka àndeek waa ji ba gis jur gi, njool Màkka ni ko jëlal, Yàlla jox la. Waa ji ne ko man ma lay ñaan nga may mbalak. Mu ne ko ma mbalaguma la, waaye lii ëpp na njool Màkka, lii kenn du ko def. Mu ne ko jëlal, yaa ko moom. Mu ne ko pourquoi? Mu ne ko yëfu Yàlla nga ma laaj, yëfu Yàlla la am, Yàlla jox la.
Xayru nabi mursalin.
Abdou Gamou commencé, Abdou Gamou commencé gul waa Abdou tamit.
Nabi mursalin lil insi wal jinni yow.
Def leen nii ci ki ko wax kan la, Abdoul Aziz?
Muhammadu, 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 Muhammadu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu ajmalu man.
Nee na suñu sang bi yi rasulillahi sayyidil awwalina wal axirin xayru xalqillahi al mufaddal ala jamii al xalqi sayyidil hashimi wal arabiyi wal urbi wal ujmi sayyidil awwalina wal axirin sayyidina Muhammadu rasulillahi. Moom moo gën a arab, moo gën nit ku ñuul.
Alaaji Mansour ne Muhammadu ajmalu man.
Maam Mansour ne xolal sayyidina Muhammad ajmalu, moo dàqale, moo gën a rafet man fil kaw ni. Abdou, xam nga man la wax, waxul ajmalu maa fil kawni. Man lil aqili sëñ Lamin wa man wa maa wa al tusaawi ma dukir wa kada du inda tayu in suwir. Loolu lay war Ibnu Malik wax.
Mawsulu usma alladi unsa allati wal yaa ida ma shuddada la tushbiti wal yaa dumma wakshiran mushaddida wahdhifu kallati aw dada bal ma yalihi aw lihi alama wan nuunu in tushad fala malama. Mu ne man fil kawni.
ومن كل الوجود
Man fil kawni. Man fil kawni.
قد كرمت له الجدود من جابر
Li axiri wallahi.
وصفي الأصفياء وسيد الأكابر.
ومن له كل الوجود ممتثل الأوامر.
Wallahi.
قد كرمت له الجدود من كابر عن كابر.
Ajmalu man fil kawni ila alhilal الظاهر شرحنا أهلا به. Muhammadun, xanaa de du leen julli ci yonent bi.
محمد.
Abdou, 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 baal ma ci Muhammadun.
Sëriñ man محمد.
Boo demee ci Jaami Ibnul Mushiri, nee na Yàlla bind na benn malaayika boo xam ne da ko wutal bureau. Bureau baa nga ca xabru Rasulullahi. Xam nga lu muy doyee bureau bi? Ku julli ci yonent bi, mu ne Seydina Muhammad yaa zayda man waafal qiyaama inna zaydan ibna amrin salla bika anifan. Ñool màkk ni ko bindal turam, bindal turu ndeyam, turu baayam, fa mu ko doon jullee, ñu ko fekk pour lan la yowmal qiyaama rammu leen. Julli leen ci yonent bi bokk.
صل صلاة يا قريب.
Ku wax loolu?
Cheikh Hadji Abdoulaye Sy.
Cheybatul Hamdi Abdou.
Tëral bu njëkk bi صل صلاة يا قريب.
Salli Abdou, xam nga salli fi'lu amrin la, waaye bu jëmee ci Yàlla du'a la. Yàlla kenn du ko digal, dañ koy ñaan. Salli, Yàlla nga julli. Kan moo julli? Xam nga lu tax? Iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun. Mu xam ne ku jege la, mu ne ko yaa qarib, yow may aji jege.
صل صلاة يا قريب على نبيك الحبيب.
Salli yaa qarib, yow Yàlla mi aji jege, ci kan? Ala nabiyika, ci sa yonent bi, alxabib, ki ñëpp bëgg.
خير بعيد وقريب.
Xayri baidin, ku sori njool makka la gën, ku jege njool makka la gën, ku ci digg bi waxi nopp la.
سيد كل أمم.
Xeet yépp Seydina Muhammad ay seen sang.
يا ربنا صل على
Yàlla, Yàlla na nga julli ci kan?
خير البرايا للعلا.
Ki nga xam ni moo gën ñëpp, Yàlla jël lépp ñëpp jox ko Seydina Muhammad. Maam da baax nee na jullil ci kooku yow Yàlla.
أحمد تاج الفلا.
Seydina Muhammad, Seydina Muhammad mooy sangi way gën ña, ña gën keneen gën Rasulaay ko gën.
وسلم.
Demal.
فهو نبي رحمة.
Moom mooy aynu rahma. Abdul Aziz, góor gi nee na al anbiyaau kulluhum qad xuliqu min rahmatin wa sayyiduna huwa aynu rahmati.
هو نبي رحمة.
Góor gi nee na yonent yi ku ci nekk Yàlla daf la bind ci benn point yërmande, waaye Seydina Muhammad mooy jëmmi yërmande. Moo tax ñun waa ko Cheikh Ahmad Tidiane borom ifaadati ka min ka ilayka ñoo naan ko aynu rahmati rabbaani yëtti. Bu ko déggee ñoo ko wax, bu ñu ko ko waxatul kenn du ko wax aynu rahmati.
هو نبي الرحمة.
Moom mooy jëmmu yërmande ji.
وباب كل نعمة.
Abdou, Abdou moom moo tijji bépp buntu ni'ma, waaye tëj benn bépp buntu niqama. An niqmatu diddu ni'mati. An niqmatu mooy ay duma. Fañ ñu waree duma, njool Makka ko tëj. Kenn duñu duma ci barke njool Makka, waaye fi ñuy teree jox ñu ndigal ci barke njool Makka mooy aynu naamati.
مصدر كل حكمة.
Moom mooy balluwaayu bépp xam-xam.
ملجأ كل سيد.
Abdul Aziz, yowmal qiyam bu ñëpp maree, ñëpp mer, njool Makka rek kay taxaw di gérer dossier ba.
شفيعنا خير الورى.
Maam daa baax ne ki ñu yaakaar yowmal qiyaam mooy ki gën ci mbindeef yi, moom Rasulullah yi.
ويرضى باللواء قد بشرا.
Njool Makka nee na yawma alqiyamati ana awalu nnaasi xurujan ida bu'isu wa xaadimuhum ida wafadu wa mubashiruhum ida ya'isu biyadi yawma idin mafatixu aljanna wa biyadi yu'ta liwaau alhamdi wa fi warai alfun min almalaikati ka annahum lu'lu'un maknun. Njool Makka nee na yawma alqiyamati bu kenn ñeme wala jóg, maay jóg, ñaadam ñaadam ñëw ba ci buntu aljanna, nuyoo, ñu ne ma yaay kan? Ma ne maay Seydina Muhammad. Ñu ne anta alladi umirtu an la afta li ahadin hatta tadxula ya rasulallahi. Yow lañ ne ma fii ak dugoo kenn dugg. Njool Makka nee na maay taxaw ca buntu ba naan ummati, sama waa kër dugg leen, ummati dugg leen, ummati malja'u kullu zaimi.
شيخنا خير من بالله قد بشرا.
Abdou, Abdou, loo ci waaj a teg?
قد خصه رب الورى حسن ثناء في المحكم.
Kon kañ xamdan liman.
حمدا لمن من قدرة.
Xamdan liman qad xasana.
تفضلا شريعنا محمدا دليلنا.
Wa rabbun gafuur. Xoolal Abdou, sëñ bi dugal na. Xam nga fii moo neex a waxtaane. Xam nga da nga dul xam dara dara dara, ñu activé la, nga dem ba yàgg ñu branché waat. Lo dama xam nga man ayuma feruma iji waaye dara jaa ngi fi, mais sëñ bay branché affaire yi may jottali. Sëñ bi nee na ummatun muzniba wa rabbun gafuur. Xam nga lu tax Yàlla bi muy bind xeetu yonent bi dafa wax alqalam ni ko bindal. Mu ni ko lan laay bind? Ni ko bindal ummatun muzniba, bindal xeetu yonent bi. Mu bind daan ne ndaw xeet u mën a tooñ. Yàlla ni ko noppil sa yoon.
بمن قد سجد الأشجار.
Kaw teefuk tedd nga ci sang bi nga xam ne Yàlla jox na garab yi ñu sujootal ko.
لأجل وغاب لنا.
Ci barke Seydina Muhammad la géej géej ñii si Abdoul Aziz.
شكا إليه جبل مولاه.
Yéeguloo ni njool Makka dox na ba yàgg, gileem gi ñëw ni ko njool Makka wax ci. Mu ne ko lan? Mu ne ko jéggalal sama waa ji.
من فتن منه لما يلقى.
Gileem ga ni njool Makka sonn naa. Njool Makka ne ana borom gileem ga? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko rafiq iléegi te nga ko def nànk. Borom gileem ga ni njool Makka gileem gi day boole, may naa la ko.
وشير رب الرسالة.
Maam da baax nee na Seydina Muhammad dox na ba yàgg, dajeeg benn waay bu yore mbëtt. Mu ne ko eh, xam nga maay kan? Mu ne ko yaay yónni, yaay Muhammad? Mu ne ko déedéet, man la Yàlla yónni. Mu ne ko bu bëggee ma gëm ni Yàllaa la yónni, waxal mbëtt mi moo gëm ni Yàllaa la yónni. Seydina Muhammad joxar bi mbëtt ma nga xam ne rend nañ ko ba dara jey rogalaat. Mu ne ko yaa dabbu man ana? Mbëtt mi ne ko ana taal ana alladi arsalaka Allaahu wa a'budu rabba alladi fi samaa'i arshuhu wa fil ardi sultaanuhu.
والضبع والذئب بلا مجادلة.
Lépp luy nekk teef d'accord na ni Yàlla gën ñëpp, Abdoul Aziz.
وقبل نفس شاته.
Abdou, maa ngi bëgg a egg fañ ma doon yamloo.
كما قد أنبأ عين قتادة.
Xam nga lu garaaw, Abdou? Ruddat.
عين قتادة.
بدون ما شفاء.
عين قتادة.
بدون ما شفاء.
قتادة بدون ما شفاء.
Foofu laay tëjee sama kàddu. Aynu Qataadata. Xam nga Qataada Ibnu Nu'man? Nañ la ñuy wuute wuti, dañuy daw. Allahu akbar. Sëñ bi la daf ne xam nga Yàlla bu ne fa firru, xam nga daw leen. Bu ñu ko waxoon gaa yi jóge fi, gaa yi daw leen, fu ñu jëm? Dañuy moytu ji. Xam nga Yàlla ni moytu leen ma ba pare ngeen daw wuti Yàlla, kon am na lu xew. Laysa man farra ilallahi kaman farra anillaahi, li annahu farra ilallahi li annahu huwa arrahmanu rahim, wa man farra anillaahi fa huwa alladi farra ila sheytaani wa ma lahu maqarun ila naar. Sëñ bi nee na Abdou Aziz Mbaye mi bëgg a rendi xar mi, xar mi xam ni Abdou Aziz da ko bëgg a rendi, ak xar mi Seydina Muhammad bëgg a rendi, xar mi xam ni Seydina Muhammad da ko bëgg a rendi, luy seen différence? Mën naa la koo wax, nañ ko laaj sëñ bi. Xar mi Seydina Muhammad bëgg a rendi, xam na ni moom doonte dañ koy rendi, yërmande la ci moom, day daw jëm ci Seydina Muhammad.
Bokkul ak xar mi Abdou Aziz bëgg a rendi, day daw. Ndax njool Màkka, gis nga Yàlla ba ci muntaqimu sax raxmatoon ci biir. Dugg naa ci lu sama yoon nekkul. Ba ci yaa muntaqimu, yërmande ci biir. Waaw, rahmatu mooy aslul kull. Yërmande Yàlla mooy cosaanu lépp. Bu Yàlla dugalee ci muntaqimu ci biir, Abdou, xale bi nga jox niwaakirin pour yow, pour moom xale bi loo ko bëggal? Mais bu comprendre naan paa bee soxor, garab gu wex la ma jox. Waaye bu nekkee xam na lan lañ ko bëggal, bu boobaa day xam ni jàmm lañ ko bëggal. Abdou, ki ñuy pikiir bokkul ak ki ñuy jox boisson muy naan. Te am na koo xam ne boisson bañ koy jox muy naan mooy posonam. Borom 3 grammes plus nga jox ko boisson, posone nga ko. Xam nga lu leen ko yóbbee? Bii taba pa bàyyi tam maam Tamsir bëri na ko jabet, xam nga la moo ko yóbbee? Bii taba. Bëri na ko tension, bii taba ko yóbbee. Xaaral ma tibb bii taba yi, xaaral malaat bii rek bàyyi, xaaral malaat bii ta bàyyi ba suukar si monte. Boisson baa ngo ne xaaral ma naan bii taba. Yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu jox kilifa yi gàmmu gi. Yàlla nañu Yàlla jéggal. Ñu ngi jéggalu buñ fi defee lenn luy niroog su la ëdëb, luy niroog lenn ñàkk teggin, ñu ngi koy jéggalu. Xanaa mbaaxuk sëriñ bi la rek ak tabaarakallaahu bëgg ñu wéttali mbooloo mi, waaye wax jiy jariñ ñoom ñoo koy wax. Lastu illa mamuran walam yazal qailan mustandilihi fa hi mamuratun zaatu iznin sawimu. Macha Allah, Chérif, damaa déggul arab, waaye kon ma ni la naatadiru bi xadratikum almaymuna wa nastamiddu min anwaari jaddikum Ahmad Tidiane alladi istafada min faydihi man istafada min fuyudat rabbaniya. Nadurukum wa naqulu lakum xayaakum Allah wa bayaakum wa abqaaka amara min nuux. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.